Waaw sama gars yi, nuyu naa leen, bëgg leen, siyaar leen. Ndeysaan, maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen teewlu vidéo ba mu jeex, ma leeral tuuti ci diggante wahabiste ak jigéen. Tey boo jëlee ku mel ni Omar Sall, nee na moom ay garabi ngóoraak yooyu lay jaay, alxuraan lay dund ak sunna ci gisinu Ibnu Taymiya wala ci gisinu Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Dafay wax que ni jigéen bala ngaa dugg ci góor, góor gi ngay dugg war nga koo testé ba xam góor la wala déet, maanaam ba xam man na. Léegi yow jigéen, naka ngay testé góor pour xam ba xam kii góor la wala du góor? Nga xam ni kon kooku mi ngi influencé jigéen ñi, maanaam pour ñuy njaaloo ji, parce que góor mënoo koo testé nu ne nenn nuur ni da ngeen a seq pour nga xam ba xam kii góor la. Ba tey ñoom wahabis yi dañuy wax que ni jigéen, góor booy takk jabar war ngaa dugal sa ay loxo ci biir ay yéreem, xool ba xam maanaam ay weenam dafa wàcc wala dafa taxaw. Maanaam ngeen jégal ma ci kàddu gi daal, ngeen jégal ma baax a baax a baax ci kàddu gi. Maanaam pour wan la pas-pas bu bon bi wahabis sa amee ak diggante wahabis ak jigéen, nga xamante ni daray diine moom dugalu ko ci mbiri jigéen. Nga jël ku mel ni Alpha Ba, nga xamante ni fan yee amoon na fi ay problème ak jigéen, loolu mu yaakaar naa ñëpp jot nañ ci, ba mu génnoon ni day leeral, ba ci yàgg mu ñëw ni waa daawa bi nee nañ bu ma leeral. Subhanallah. Dem Maroc gis fa jigéen, xemmem ko, bëgg a seq ak moom, ni da koy takk ci 3 fan, seq ak moom li muy seq ak moom, daal di koy fasewaat. Ba muy takk ndaw sa, du kenn koo xam, du imaam, du dara, fu amul fi ñu ko xutbaa. Alpha Ba moo toog ak ndaw si ni ko xutba naa sëy bi, léegi sëy bi fase na. Seq ak ndaw si 3 fan, am ak problème ak ay naag maaxadeeg lu ne mu dugg ya. Nga xam ne ba nii may waxee yow rek, ñoom ñi ngi am ay problème seen biir. Pas-pas wahabis yi daf cee bokk. Xam nga sariya dafa wax ni képp koo xamante ni ci ahlul kitaab la bokk, mën nga koo takk soxna, moo xam yahud la wala nasaraan, mën nga koo denc comme soxna, yow jullit bi. Mais ñoom wahabis yi seen pas-pas dajee bokk, dañoo gëmloo seen jigéen ñi ni leen ku bokkut ci ahlu sunna waru leen a takk, wala boog ku nekkul ab wahabis waru leen a denc. Nga xam ni ñoom fexe nañ ba seen jigéen ñi nee nañ leen bu ngeen sëy ak ku nekkul wahabis, maanaam bu leen sëy ak sufiyanke. Subhanallah. Waaye gis nga boo gisee ñii ni ñuy def ci jigéen, nga xam ne loolu da leen a jiitu lu yàgg la, ca seen mag ña la woon. Am na seen génn kilifa goo xamante ni gaa yi génneeguñ ko sax, dossier yi mi nga gaa yi dama ci bañ a dugg, gaa yi di ma mere ndax génneeguñ ko. Kenn ci seen kilifa yi fii ci Sénégal, seen sëriñ yi ñu yaakaar, ku ci am problème ak os ndaw, ndax ndaw si nee na waaja da koo dénkoon jàkka ja mu koy fubeere, mu jox ko fa génn kër, ndaw sa féete ca kër ga, bu waaj ñëwee nekk fa, waaja dem séq ak ndaw si ba ndaw sa ëmb. Ndaw si nee na waajaa ko ëmbal, te kilifa la ci seen kilifa yi ñi nga xamante ni dañu def seeni delluwaay fii ci Sénégal, ñuy bind ay téere di teg. Junj doy na borom xel. Loolu gaa yi den ci ñëw balaa yàgg dara, gaa yi den ci génn. Nga xam ni boo jógee ci kooku nga dem ci seen yeneen kilifa yi leen jiitu woon, nga dem ci ku mel ni Albani, benn waay la bu doon arloose di caaxaan, dem ba montar yi doxatul, mu jógee ca ni léegi wahabiste la, day yéeg ci kaw min bari di daawa. Albani dafay wax ka ni jigéen, maanaam dafay wax ka ni yow góor mën ngaa séq ak jigéen gi nga xamante ni léwu la, nga nàmp ay weenam. Subhanallah. Ba tey ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Nee na bu fekkee ca ween yi rek ngay yem, mën ngaa nekk ak moom. Maanaam yow góor mën ngaa jonjoog jigéen ju la lewut, nga xamante ni jigéen yow jox loxo rek dañ laa xaraamal ci jigéen. Ñun la jigéen boo ko joxee loxo, sa loxo boobu dañ ko war a dagg. Albani yegg ba ni yow ku góor ki mën ngaa nàmp weeni ku jigéen ki bu fekkee ca ween yi rek ngay yem. Nga xam ne Yàlla suñ borom la mu waxoon Aadama ak Awa, wala taqraba hazihi zajara, bu leen sax jige garab gi. Même chose, même terme la Yàlla utilisé ci diggante góor ak jigéen. Laa taqrabu sina, bul jige sax njaalo, innahu kaana faisatan wa saa sabila. Albani naan parce que jigéen cuus bi li ci wër, ngeen jégal ma ci kàddu gi, dafa ñuul, xawma laa ak lan. Moo tax sànq bi ma duggee ci live boobu jëriñ Ibulaay bi ma koy wax, Ibulaay mi ngi naan ma Albani moom magum loolee la. Ma ne ko wax nga dëgg, Albani moomu nag mooy magum loolee. Loolu lañ amee ba moo tax buñ toogee ba amatul lu ñu wax, ñuy daw di dugg ci suñu sëriñ si naan seen sëriñ si dañuy denc ay nangami soxna ak kii. Te li ñuy wax tey ji, boo jëlee ku mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaata soxna la leen doon? 11 soxna. Yonent bi diiraaw mu nekk Xadija nekkatut ak geneen jigéen. Bi Xadija faatoo la dencaat ñeneen. Te ñeneen ñi mu doon denc pareen saa yi day tàqalikook ñenn, daana tàqalikook ay soxna. Te it moom yonent bi sallallahu am na ay soxna yoo xam ne dañ daan faatu muy dencaan ñeneen. Nga xam ni kon 11 soxna yonent bi jot a denc yëpp fekkante wuñ ci génnuk buum. Loolu la ñuy jël même terme di ko utiliser Cheikh Ahmadou Bamba. Nga jël ku mel ni soxna Aminata Lo, way juru Cheikh Mouhamadul Amin Baara ak Cheikh Moustapha.
Nga xam ne bi Cheikh Mamadou Amine Bara di wat mbootu ci la soxna Aminata Lo faatu. Loolu jiitu na Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi. Sëriñ bi am na ay soxnaam yoo xamante ni bi mu jógee ci géej gi la leen denc. Ku mel ni way jur si Ablaat Cheikh Moustapha, way jur si Ablaat ak Sëriñ Saaliw ak ñeneen ñuñ xamut. Ñun leen li ngeen wax fu ngeen ko teg, indi leen dalil ci li ngeen wax. Dañuy dellu ci xasida Xaatimatul Munaajaat, jël fa benn bayit boo xamante ni Serigne Touba mi ngi wax ak dëkkaale gi mu dëkkaale woon ak nasaraan si, muy 33 ans yi mu def ci loxoy nasaraan si. Mu ne lii bi bay xati salaasati wa salaasina wa damaira wa asxabal malawil ahla bi saalika lakin Allaha yasxadu bi ma anzala ilayka taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan. Sëriñ bi di wax 33 ans yi mu dëkkaale ak nasaraan si. Ñu ñëw ni sëriñ bi fii dafay wax 33 soxna yi mu dëkkale woon. Fan yee sax maa ngi doon dégg kuy indi di wax ka ni moom moo yor liste bi quoi, moom mooy lim soxna yi. Subhanallah. Mais pour bëgg leen a xamal pas-pasu diggante wahabis ak jigéen, nga xam ne amu ci ngor, jaral na ko bàyyi diineem, jaral na ko bàyyi ndeyam, jaral na ko bàyyi baayam.